Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax ci sunu People TV. Ñu dikkaat ak yéen, seet si na koo xamante ne kilifa la, ku Yàlla baaxal, ku Yàlla may ci mbirum ñaan, muy Serigne Cissé mu Serigne Babacar Sy. Kenn dootu ko présenté ci réew mi, ndax wax dëgg Yàlla def na ay preuve am ci wàllum ñaan, ci actualité bi nga xamante ne mu ngi koy waxtaanee. Mu bokk ci ñi nga xamante ne saa ñu yëkkatee kàddu rek dañu koy bàyyi xel di ko déglu. Serigne Cissé mu Serigne Babacar, ñu ngi lay nuyu.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. La xawla wala quwwata illa billahi aliyil azim. Rabbi sarax li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alimul hakim. Mbokk yu baax, yéen ñi nga xam ne yéen ñuy bàyyi xel waxtu wi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen baalu àq, di leen baalu àq, waaye di leen ñaanal Yàlla, waaye di ko sàkku ci yéen. Di nuyu nag sunu gan gi nga xam ne tey moo nu set si, muy DJ Yves. Ñu ngi koy nuyu, di ko siyaara, di siyaar waa sunu people ñoom ñëpp. Ñu ngi leen nuyu, di leen siyaara, di leen baalu àq, di leen baal daan la. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Serigne Cissé mu Sëñ Babacar. Li tax tey ñu seet si la, dëkk bi dafa yëngu. Bokk na ci li ko yëngal muy mbirum politique. Waaye mbirum politique dafa am loo xamante ne dañ ko seetlu jamono ji. Mu jëm ci politique bi, loo xamante ne musul am ci Sénégal. Mooy sunu kilifa yi, sunu xalif yi nga xamante ne bu njëkk ba bu jafe-jafe musaan am ci réew mi, ñoom ñooy wax. Waaye jamono ji li ñu seetlu mooy xalifa sax ñemeetul wax, ndax ma ngay sóoraale ne mun nañ ko wax ay baatu ñaaw. Ba bu mujj bi rek, Cheikh Mahi Ibrahima Niass, di xalifa Medina Baye, génn na di wax, di remercier Macky Sall ci li mu ko defal ci réew mi. Waaye ci biir wax ji dafa ne: man de maa ngi wax, waaye xam naa ne danañu ma saaga, waaye garaawul. Saaga leen ma, amul benn problème, waaye li ma bëgg wax dinaa ko wax. Bu ñu nee ba réew mi toll foofu tey, yow mi nga xamante ne Yàlla may na la ci wàllu ñaan ak wàllu communication, lan mooy doon say kàddu?
Du lenn lu la Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum waxoon ne danoo toll ci jamono boo xam ne ku ne jaaxle wu la rek duwu la nit. Jaaxle nañu. Waaye li tax delloo borom martaba ay wax doy waar. Cheikh Mahi mën na wax ay waxam. Toog ca Medina Baye, nga wax ko wax ji di ko déranger. Moom jéggal na ñëpp. Waaye martaba du baale. Xale yu bari ngay gis ñuy dee deegu ñaaw gi, seeni bokk di jaaxle. Mooy ñi nga xam ne ñooy jël mag ñi di teg ci seen der lu jaaduwul. Ndax bu nu seetloo sunu maam, maam Abdul Aziz, fii li daan nekk ak ñun ci jamono ji. Bu réew mi mosaana yëngu, maam Abdou day daal di toog, waxtaan ak réew mi, waxtaan ak taalibe yi, ku ne xamaat sa place daal di fa toog. Waaye buñ demee ba jamono, ndax Alquran dafa digle ne nit ki bu la defalee lu baax sant ko. Ku santul nit nag doo sant Yàlla. Ndax jaam bi mu ngi taxawee ci cadre borom bi subhanahu wa taala. Waaye ku toll ni Cheikh Mahi Sy Niass, nit ñëw defal la loo xam ne leer na la lii yaa ko waroon a jëfal sa bopp. Nit ñëw defal la ko, la ca war mooy jëri jëf, la ca waraat mooy ñaanal ko Yàlla. Waaye buñ demee ba réew mi nit amatul droit nit defal la lu baax nga sant ko. Xamatuma ban réew la nu nekk. Xawma Sénégal pays de la teranga lañ waxoon, waaye loolu wuy bu réer la. Kon li ma bëgg nu xam mooy ne nanu bàyyi mag ñi ñuy caaxaanee. Booy politiciens yi jaruñu ko.
Wallaay.
Jaruñu ko. Du état, du pouvoir, jaruñu ko. Nanu xam ne ñun benn national la ñu am, benn carte d'identité la ñu am, mooy mag ñi. Mag ñi nag, képp ku fexe ñu bëgg leen a jëndee mag ñi, ñu ngi ci lu ñu xamul. Ndax mag ñi ñoo tax ñu am jàmm. Mag ñi ñoo tax ñu baaxle. Mag ñi ñoo tax suñ lépp di dox. Waaye buñ bëggee yëkkati ay politiciens bëgg ko jal ci kaw mag ñi, def nañ lu ñu xamut, def nañ lu ñu jàpput, def nañ loo xam ne ëllëg dana doon mbugal ca borom ba, ëllëg dana doon mbugal fii ci réew mi. Xale yi nga gis ñuy dee deewu caaxaan yépp nag, mooy xale yi nga xam ne warmaalu ñu mag ñi, topp mag ñi di leen saaga 24 heures sur 24. Fan lañ ko teg? Fekk mag ñi di leen xotti war ma, te lenn waralul ko lu dul politiciens yi.
Wallaay dëgg la.
Lenn waralul ko. Kenn xeexut ci ndax taal li ñu wax sëriñam. Li ñuy xeex, li ñuy reyante yëpp, politiciens ya tax ñu koy reyante. Lan la, lan la, lan la, lan la? Nañu warmaal mag ñi te teg mag ñi seen place yi. Ñoom ñooñu di saaga mag ñi, kenn ku ne bañ lay tudd, bu kilifa nga ñëwut yebal na taalibe mu ñëw.
Wallaay dëgg la.
Ba boo deelee, bu kilifa nga ñëwut yebal na ku ñëw. Ngeen bëgg a topp mag ñi nga xam ne ñoom la ñu dese fii ci Sénégal. Ñu représenté benn kër Cheikh Mat Bamba Xaadimu Rasul, benn kër Cheikh Seydi El Hadji Malick, benn Limaamu Laay Njaasaan, ba keneen. Ñëpp am lu ñu représenté. Gone yi am ñàkk yar gu toll ni di saaga mag ñi.
Wallaay rafetul.
Ñaaw torop.
Rafetul.
Te ku ko ñaawlu wut, nekk nga naafiq, nekk nga seytaane, nekk nga hypocrite. Cheikh Mahi nag la mu wax mooy dëgg. Man wéttaliku, damay wéttalikoo Yàlla, yaakaar ma yaakaar ci Yàlla. Waaye ay saaga bu ma tee wax dëgg, man wóoluwuma Yàlla, yaakaaruma Yàlla. Saaga nag du ma tee wéttalikoo Yàlla. Ay waxi nit du ma tee wéttalikoo Yàlla. Waaye ñiy saaga mag ñi nanu ko ba, ndax politiciens yi jaruñu ko.
Jaruñu ko. Beneen question bi tamit mooy tey taxawaay bi nga xamante ne leader bi nga xamante ne sax mun nañ ne moom moo tax ñuy wax yenn yi mag ñi. Lan mooy doon taxawaayam tey muy Ousmane Sonko?
Dama def benn déclaration yàggul dara. Ma ne Ousmane Sonko, nit ñi amuñu problème mu jox ko réew mi. Ndax wax nañ ne mosu sàcc, te ku mosu sàcc nag dénk ko réew, kon yoon la. Waaye nag bu fekkee ne dafa am saay-saay soo xam ne danoo làqu ci sa ginnaaw di saaga mag ñi, mag ñi dañuy tiit ragal. Kon ñooñee nga xam ne dañuy saaga ci turam, mu fexe def benn déclaration boo xam ne képp koo xam ne bokk nga ci patriote yi, comme niñ koy waxee ñoom, sa wax ju ñaaw ji na dakk. Ndax Sénégal àndut ak wax ju ñaaw, te saaga do bokkul ci liy doxal réew. Réew lan moo koy doxal? Mooy nañu seet la wuykatu arab boo xoon ne diina daal ñu ne naam, mu ne laxante biir la. Kon nanu laxante biir waxtaan. Ñoom patriote yi nga xam ne Sénégal lañ bëgg a defar, Sénégal lañ bëgg mu jëm ca kanam, Sénégal lañ bëgg mu naat, Sénégal lañ bëgg ñu liggéey too liggéey. Nanu ba saaga yi, saaga doxalul mbir. Ousmane Sonko xale la. Am na ambition. Te man damay wax ne nit ki neex a ànd mooy nit ko am ambition. Kon ñi nga xam ne nag ñoo ko bëgg, dañ koy dimbale ci lenn. Képp kuy wax wax ju ñaaw ñu ba ko benn ci moom. Kon que dana bari lu muy def conférence de presse. Mu ne wax ju ñaaw ji nanu ko ba, ndax wax ju ñaaw mayewu dara lu du yàqal nit. Kon moom lii rek laa am ci lu ma koy lancé. Kon na fexe waxtaan ak ñi nga xam ne ñoo ko bëgg, sopp ko, wóolu ko, yaakaar ko. Wax ju ñaaw ji ñu ba ko, ndax wax ju ñaaw deferu réew, day tas réew. Te ñu wormaal mag ñi.
Nañu wormaal mag ñi, muy kàddu yi nga xamante ne Serigne Cissé mu Serigne Babacar Sy wax na ko. Waaye tey bu ñu demee tey ba ci biir taalibe yi tey, ma dégg am benn taalibe bu wax ne Sëñ Mountakha Bachir dëgg la, mooy suñu kilifa, ñun ay murid lañ, wax na, waaye ñun la mu wax am nañ ci xalaat. Tey bu demee ba taalibe sañ a wax ne sëriñam la mu wax am naa ci xalaat, ñaaw na.
Amul ci benn xalaat. Gis nga, ab taalibe dafa war a mel ni néew bu dee buñ koy defee ni mu ne tekk. Taalibe bi noonu la war a mel ci kanamu sëriñ bi. Bu sëriñ bi xasee yëkkati kàddu ne def leen, taalibe jigéen buy sëy la. Jigéen buy sëy nag la na ko war: demal dem naa, toogal toog naa, lalal lal naa, tëddal tëdd naa, rekk ko war. Kon taalibe bi ci boppam ci kanamu sëriñam nii la war a bindoo. Waaye sëriñ bi wax nga naan nañ xalaat, yow bu doonoon ab taalibe dama naan la sa taalibe dagg na. Ndax sëriñ taalibe, sëriñ warut a digal taalibe, taalibe di xalaat. Ak lu mu mën a doon, warul xalaat. Sëriñ Mansour sama sëriñ moo daan wax ne ndigal caabi la, jëfee rek la xam. Kon bu sëriñ bi tegee ay principe am, na ko nit ñi fekk ci principe yi mu teg, te bañ a topp nit ñi ci seen bëgg-bëgg bopp yi.
Te sëriñ bi jàmm rek la woote.
Sëriñ bi lu mën a am moom xam ne ne bu jàmm amoon njabootam si lay daanu. Kon lu mën a xew moom ne bu safaan doon amit xam ne ne ci kaw njabootam la dem. Kon moom li muy wax ji, li wax ji di bari ak li muy tuuti yépp, jàmm leen ñor. Ndax seeni maam jàmm la leen baxee fii. Waaye nit ki nag bu fekkee ne da nga donn sa donoy maam, bëggu koo ba topp politique bi, yow lu jaxasoo ci këru diine yi yaa ko jaxase. Te lenn sonalul nag këru diine yi mooy doomi sëriñ si nga xam ne ak sëti sëriñ si nga xam ne dem nañ ci politique bi, nekk fa ñoo yeblu seeni waa kër maam yi. Nit boo amee sa donoy maam da nga koy téye, téye say donoy maam ngir bañ koo ñàkk. Waaye nag bu fekkee ne say donoy maam xel nga lañ cay am, dem ci politique bi, lu ñu wax sa maam yaa ko def.
Wallaay dëgg la.
Kon ñoom ñoo war a xam li ñu dono lan la. Ndax dono ji mooy lépp. Ndax seeni maama ko yoroon, nit ñi di dem di leen fekk ji, di yëkkati addiya ñu di leen di jox. Xeeb nañu addiya ne fi mu toll politique bee gën a duuf. Ñu ba fa seen kër maam ñëw ci politique bi. Ku yeblu kër sëriñ si ñiy politique ko yeblu.
Ñoo leen ko yablu.
Ñoo leen yeblu.
Mu ay kàddu yu am solo yoo xamante ne Serigne Cissé mu Serigne Babacar Sy wax na ko. Xam naa ne tey dafa waxee xaal, waaye nag bokk na ci ñi nga xamante ne tey mag ñi ñoo leen yabal ngir ñuy wax ak population bi, di wax ak askan bi. Kon kàddu yi nga wax ni am na solo. Waaye xam naa ne foofu duñu fa yàgg, ndax li nga ci leeral am na solo. Ñu dem ci mbirum ñaan, mbirum ubbeeku. Sénégal ñëpp d'accord nañ ne Serigne Cissé mu Serigne Babacar Sy moo fi teg tànk.
Xam nga boo gisee Serigne Cissé ne du ma neexal politicien ak ku mën a doon du ma la neexal. Mag ñi dafa am loo xam ne dañu koo bàyyee. Li nu mag ñi baxee nag, ci benn ci wàllu fathu. Fathu ina fatahnaa laka fathan mubinan. Loolu da di ci wàllu fathu, ci loo xam ne nit ki pour mu ubbeeku, lépp loo xam ne da koo jëfe woon muy wàllu am-am, wala benn muy ci ay dossiers yu mu doon dox, benn muy ci bëgg jëkkër jël nga fathu mooy lépp rek. Bu ubbeeku xasee ñëw, lépp loo xam ne jafe woon na la ci kaw àdduna, dana Jeex. Lan lañ la bind? Inaa fatahnaa laka fathan. Dañu cay bind ba saar woo jeex, dañ ko bind 70. Alam nasara dañu ca bind li mu kun muy 70. Alxaqatu danañ ca bind 70. Waqi'a ñu bind ca 66, 70. Bu nu paree loolu lépp dañ koy boole. Defal la ko génn cangat goo xam ne boo ko xasee sangoo, bu fekkoon ne da nga umu, umute dana jeex ci yow. Bu fekkoon ne ak ñàkk muy wàllu koom di xaalis dalaa téwoon, Yàlla dana la ko yombalal. Bu fekkoon ne da nga doon nit koo xam ne it dañ lay bàyyi xel di la xeex ngir bëgg la yàq, wala di la liggéey, wala du la soxore, wala ay cataki rab, lépp nekk ca sa yaram bi. Yii ñu wax la lenn lu ne ñu liggéey ca 70 keroog boo ko sangoo, Yàlla miy dimbale jaam doy la dimbale ba nga yëg ne am nga ko, insha Allah.
Dama musa am bés bu ma la dalal ci émission guddi gi, nga am loo fa waxtaanee. Am kenn ku ma woo ci suuf ne ma: yow de yéex ngaa dalal Serigne Cissé mu Sëñ Babacar Sy, ndax man samay mbir dafa taxawoon, rawatina ci wàllum tukki. Waaye ba nga ma booleeg moom ba ma dem këram, wax dëgg Yàlla sant naa Yàlla. Yéen a ngi déggante ba tey?
Ñu ngi déggante, ndax mbirum tukki damay wax ne nit bu nekkee fii ci Sénégal ne dama bëgg voyage yi, mantu dem, nanu gis passeport am. Loola nag ginnaaw Yàlla bu ñu ko manee, dama naan danaa ci sant genn kër muy kër maam Khalifa Niass, sama mbokk Saalum Saalum, donte ni kër Alaaji Malick laa yaakaar. Waaye siru bi maa ngi ko jëlee lew na ñaseen. Bi ma koy amit dama ko jaayante ba am ko. Bu fekkee ne yow da nga bëgg tukki, wala nga nekk ci réewu tubaab bi bëgg këyit, nee naa la siru nag Yàlla latiif. Buñ la waxee siru ba lan la, ne siru ba jaan la. Ci siru latiif si lañ koy liggéey, te buñ koy liggéey ci tàndarma lañ koy liggéey. Buñ ko liggéeyee tàndarma ja kerek buñ ko joxee nit ña, nit ña lekk ko. Lépp loo doon dox ci réew ma, moo xam fii ci Sénégal la, moo xam ba réew la, bu nit ña jëfandikoo tàndarma joojee, Yàlla dana def ne ak lu mu mënoon a doon muy këyit, ay muy lu mu mën a doon, Yàlla dana la ko defal. Ndax kay boo tëjoo yor tàndarma joojee, dafa am looy liggéey ca liggéey ba nag ci latif da moom la ñuy jaar di ci liggéey. Te mag ñi lu ñu daa wax ne latif dam-dam la. Lépp loo ca jaarale, insha Allah, Yàlla dina ko defee nu nga ko bëggee. Kon yow mi nga xam ne tukkee la ñor, nga bëgg ko muy sa càkkutéef, fu ne nga dox fa mënoo ci am résultat, wala këyit nga bëgg nekk ci réew, fu ne nga dox ca mënoo ci am résultat. Sëriñ Cissé ne bu fekkee ne lii mu wax am na lenn lu la ci doy, woo ko. Boo amul lenn lu la ci doy, bul ko woo. Boo ma ci wooyee, li dal kii dina la dal, da nga tukki. Benn bu dee ay këyit nga bëggoon, di nga ko am, insha Allah, dem soob na Yàlla.
Dafa am lu ma jaaxal ci Serigne Cissé mu Sëñ Babacar Sy ci mbirum ñaan. Dalal naa ku ne, waxtaan ak nag sëriñ bu ne, waaye amul kenn ku mu musa woowaat ne ma: Serigne Cissé bi ngi dalal fii ci plateau bi, wala bi nga ma boolaloon, am naa ci lu ma metti. Lan mooy secret bi?
Secret bi du lenn, jaam ñi buñ leen a yow la, delloo leen ko. Te xam ne sama sëriñ, Sëriñ Mansour borom daara yi, moo daan wax ne bu ma ne faalewu ma kenn, yëkkati sama loxo ndeyjoor bi wax ko, buy wàcc naa xam ne muy kenn faalewul ma. Sama bàyyi tegal ma ci ne wërsëgu làmmiñ bu la ko Yàlla dénkee, dal partagé ak jaam ñi, te nga bañ a yëkkati ne maa leen gën, yéen dof ngeen. Kon nit ki bu fekkee ne dafa am soxla ñëw ci yow, bàyyi ñëpp ñëw ci yow, recevoir leen te delloo leen soxla ba, te soxla bi ki tax ñu jox la ko it nag da nga ko koy delloo, waaye fonk ko, yiit ko, teral ko. Lii secret sëriñ Cissé mu sëñ Babacar Sy.
Ba benn jafe-jafe du am.
Du am. Dinañu waxtaan ak yow. Lépp luy sunu kéemtalaay li ñu mën a def ngir nga bëgg, danañ ca taxaw ba nga bëgg, incha Allah, ndem soob na Yàlla.
Mbirum nopp.
Nopp.
Yàlla daf la cee may.
Nopp, wa alxaytu alayka mahabbatu minni la alquran wax. Alquran nee na DJ Yves sama xarit la, bëgg naa sunu diggante continuer, ndax saay saay yi am naa droit wu nopp ko. Benn da nga dagg xaate musallas, nga toog ba jant bi di wàcc, nga dugal. Nga toog ba jant bi di wàcc, nga dugal ko ko, dana waral ne nit kooko dana am ci yow cofeel ba kenn dootu leen mën a séparer. Bu la neexee li nga xam ne mooy fas, nga fas ko ba nga xam ne saytaane du mën a dox seen diggante. Ndax ñaari woy dencante dafa bëri ñuy dox ci seen diggante, ndax nit ku ne nit nga. Ñaareel ba, yow mi nga xam ne da nga am sa patron di liggéey ak moom, am na koo xam ne tey tey bu sañoon fu fa nga toog di suturlawu, tey bu sañoon nga génn fa. Sañ ngaa def lu boole sa digganteeg sa patron ba. Sañ ngaa def lu boole sa digganteeg sa borom kër. Sañ ngaa def lu la boole sa digganteeg say wayjur, ba ay saay du ci am wàll. Kon la alquran waxoon ne cofeel day seet lu ko yokk, te lan moo ko yokk? Alquran wax ne wa alxaytu alayka mahabbatu minni, cofeel la ko yokk lu ne moo gën la ko wàññi. Boo ko bëggee, bu la ci Serigne Cissé doyee, boo ma wooyee ma noobal la wala ma fasal la, lépp da nga ci teg sa bët, insha Allah.
Xale jigéen yi nga xamante ne fu mu nekk nii ñoom ñu ngi Bëgg jëkkër mu tëleen lool, yan ubbeeku la ñu mën a am pour mbirum jëkkër bi gaaw?
Dañuy dem wala sawfa yuxtiika rabbuka fatarda. Am na lim boo xam ne boo ko bindee, ndaw si nga xam ne dafa bëgg jëkkër, wala ku góor ki nga xam ne dafa bëgg jabar, fu mu mos a nuyee ju ñu dàq ko. Bu dee ku góor ki day wut karawu jigéen def ko ca wala sawfa yuxtiika rabbuka fatarda. Bu ko defee am na lim buñ koy bind wala sawfa yuxtiika. Buñ ko defee moom mi nga xam ne ku góor ki la bëgg na jabar, dina ko am. Ku jigéen ki nga xam ne def na ko bëgg jëkkër, dina ko am. Kon yow mi nga xam ne da nga am problème mu jëkkër jabar, bu fekkoon ne rab la yin nag, moo nga xam ne moo la tee sëy wala cata la tee sëy, yooyu boo ci def insha Allah, Yàlla mi nga xam ne mooy warmaal nit ci sëy, Yàlla dina la dimbale nga sëy. Ku jigéen ki, ku jëkkër ki nga, ku góor ki nga xam ne bëgg na jëkkër it, Yàlla dina ko defal mu am jëkkër. Ndax dafa di am loo xam ne alquran dafa neex. Gis nga alquran boo ko maîtriser, xam ko, am baat ak tontu la, lépp loo ci laaj borom bi, borom bi jox la ko. Yaa ngi baat bi ma lay wax, boo ko xamee te mën koo liggéey, fa man xaafa min muhsin janafan. Boo ko xamee yow mi nga xam ne noob nga bëgg, fa man xaafa min muhsin janafan, buñ la ko liggéey nañ la ko war a liggéeyalee, sa loxo sax buñ la ko ci bindaloo nga mën a dajeeg ndaw sa, boo ko wanee jabbu jox ko loxo, dalay topp ba xut ni tukki dootu la ba ilaa yawmil baas.
Mu ànd ak yow.
Mu ànd ak yow.
Macha Allah, yaa ngi tudd léegi mbirum rab. Yàlla may la ci, am na koo xamante ne moom ci sama tur sax la ñëwee woon ci yow. Ne la doom ji daal saa yu 19 heures jotee day tàggalikook sagoom, te defe naa ne macha Allah am na ci résultat.
Waaw, dafa comme jamono bii nu toll. La ma woo, ma ne ko ci kanam nga woo boo mu ne ma dëkkandoowu if la. Waaye dama am doom joo xam ne saa su déggee ñu tudd baatu seede, baatu noddu rek, su ko déggee day tàggaloog sagoom. Mu ñëw indil ma ko fii, waaye Yàlla mi nga xam ne dara tëwu ko. Bu fekkee ne rab dafa sonal nit ki, muy rab bu bon nag dafa am. Te rab li ci sëriñ si di wax amul. Mooy ne dinaa la tàqaleeg rab, déedéet. Rab kerek bu la bàyyee, kullu nafsun saa'iqatul mawti, waaye kullu man alayha faani. Kerek bu la bàyyee rek jàppal ni ngi naa Yàlla donju suuf. Rab nag da nga koy fekk mu yàqal nit, nga fexe ba dootul ko yàqal.
Neexal.
Neexal ko. Lii la ñuy def ak rab. Muy benn muy taxal benn place. Wala benn mu lay def loo xam ne da ngay dëkk ci mooy Yàlla. Wala benn mu lay def loo xam ne ba sa doom sax rab mën na laa fexe ba nga tëddalee ko. Boo paree ngay doog a comprendre. Kon bu ko defee yow mi nga xam ne da nga am problème boo xam ne rab da laa sonal. Xuloo yee ila yaa sama nafaru minal jinni. Dañu koy bind, bu nu ko bindee, bu ko soobee Yàlla boole koog lanu ko war a boole, jox la ko yow mi nga xam ne rab da daan la yàqal nga sangatoo ko. Boo koy sangatoo nag da ngay wut maanaam li ñuy wax lamu joolaa, weñ yu ñuul yooyu.
Yu ñuul yi.
Nga tàngal ci set ba ñu tàng jël nga def dugal ko ca saafara sa. Nga sangoo ko lu toll ci diiru 7 fan. Bu fekkoon ne rab da doon la yàqal, dootu la yàqal ba ilaa yawmil baas.
Macha Allah, ñu jàll ci mbirum actualité. Ñëw ci làmb. Gis nañu ay làmb yoo xamante ne taxaw na. Benn bi mooy diggante Bombardier ak Tapha Tine. Ñu war a bëri ci dimanche bi. Beneen bi muy diggante ki nga xamante ne moom moo di Ama Baldé ak Gris Bordeaux. Am na ay jafe-jafe ci amoon. Modou Lo aussi ak Boy Niang, ñu ngi naan seen combat war naa taxaw. Waaye ñu dem ci bi gën a jàmp, mooy bi nga xamante ne mooy Tapha Tine ak Bombardier ak Reug Reug ak Sa Thiès.
Ba fi may waxee yow nii, combat boobu Tapha Tine laa gis ne moo gën a jiitoogum ci wàllu ay sarax. Ci wàllu ndam sax moo ko gën a guma jege.
Tapha Tine.
Moo gën a guma jege. Ba fi may waxee yow nii tey jii, ci àjjuma ji nii ci tàkkusaan, Tapha Tine a gën a jege ndam li. Fi may waxee yow nii, Tapha Tine a gën a jege ndam li. Waaye li ma daan wax ci làmb, làmb tegtal la. Ba ci biir géew, Tapha Tine lii mu jàpp bu ko bawut, Yàlla mën na ko may victoire. Lii mu jàpp bu ko bawut, ak sarax yi ma gis ñu koy digal, ni mu ko tegee ci yoon yi di ko génne, bu continuer Yàlla dina ko may ndam ci kaw Bombardier. Bu fexee nag làmb nag fekk arbitre bi sifflé wul, kuñ ne la yaa téye victoire bi, yaa ngi ci erreur.
Dafa am benn combat bu fi xewoon. Yàggul dara, muy diggante Boy Niang ak Balla Gaye 2. Nga am loo waxoon ca plateau guddi ga. Après dama laa mujj xool sax di ree. Ma xam ne am na loo ci xam waaye bëggoo ko wax.
Waa xam nga làmb li ma ciy xam lépp. Xam nga Serigne Cissé soppee sénégalais yi la. Bu fekkoon ne li ma làmb woon sax dëgg dëgg dëgg, fi mu toll dañ ne ma Tapha Tine moo toog ci kaw Bombardier. Waaye làmb dañ koy dëpp di ko dippi. Dañ koy dëpp di ko dippi. Waaye li ma seet wan man ma gis ko. Dañ ne ma Tapha Tine moo toog ci kaw Bombardier. Ci victoire, maanaam victoire. Ci victoire moom moo ko yoreegum. Waaye nag làmb day soppeeku. Mën na ko yor léegi. Balaa ñuy waxee 21 heures wala 22 heures, làmb jo soppeekuwaat. Waaye nag fi mu taxaw ci cadre sarax, bu ko bawut, Yàlla mën na ko may ndam ci kaw Bombardier. Bombardier nag mbër la moo xam ne dafa man bis. Man bis ga nag mooy ne man nga dem ba dernier route. Ci ay sarax lay bëri nit. Ndax naa la Bombardier li tax mu naqaree bëri, day fexe ba xam sa rawxaan lan lay laaj. Ki rek bu xamee sa rawxaan lan lay laaj, da ngeen di toll dem ba toll ci dernier moment yi mu def ko nga ñàkk.
Loolu système am la boo xam ne man dama ko xam, ndax dama yàgg a dajeeg moom ci ay bis. Xam ko. Day dem ba dernier moment mu xam sa rawxaan li mu laaj, mu joxe ko nga ñàkk. Moo tax may ne Tapha Tine fi mu concentré wu ni ci ay saraxam ak i tegtalam ci yiñ koy wax, bu ko baxu rek Yàlla mën na ko yombalal mbir yi. Waaw.
Serigne Cissé, waxtaan bi am na solo. Comme dañu ko war a di ko def semaine bu jot ñu ñëw waxtaanee actualité.
Incha Allah.
Ñu ñëw ci mbirum ren yi nag. Ndax dégg naa ne fan yi dafa manqué woon.
Waaw.
Ndax demande bi dafa bëri woon lool.
Dafa manqué woon, muy ren yi nga xam ne mooy jigéen ñi nga xam ne dañoo bëgg am doom. Fu ne ñu dem fa di faju rab, ñii di faju kyste, ñii di faju siti. Fu ne ñu dox fa mënuñ koo am. Serigne Cissé indil leen reen yoo xam ne boo ko doon naan, Yàlla bu defoon ne da nga am problème mu kyste, wala da nga am problème mu siti, wala fi doom ji war a tëdd dafa am problème, wala am feebar yu ne ci yow, wala rab, booy jëfandikoo reen yooyu topp traitement ba, balaa yàgg Yàlla dina la may ak leer. Ku góor ki nga xam ne nag moom problème mu kàttan la am, muy ay Pour tële, ba nga xam ne ay siditam doxatul, lii bu koy doxee Yàlla da koy dimbale ba nga xam ne dana sëy, te ba lim feeg mu amee, feeg ba amee génn dund, Yàlla dana def ne ay siditam benn du ci bàyyeeku.
Maanaam pour tële.
Loola kon bu ko toppee nii ñu waxee ko, Yàlla mën na koo sagal, Yàlla mën na koo suturaal ba problème mu néew kàttan, moo xam hémorroïde la, moo xam siti la, moo xam bu dee jabet la, jabet buy commencé yi débutant day téye ay sidit ba borom du mën a sëy. Te moom it boo koy jëfandikoo sa suukar bu fekkoon ni dafa yéegi noonu nga gis ne da koy wàcce. Li muy faj daal bari na, waaye ñaar ñi muy ku jigéen ki muy ku góor ki, ku ko ci jëfandikoo Yàlla muy defaral jaam dana la defaral incha Allah ndem soob na.
Waaye li muy manqué daa bëri.
Dafa bari nag ndax ñi koy wut see bari. Te traitement la, te ku xas ñëw dañ lay jox traitement ba.
Day ànd ak traitement bi.
Traitement ba ndax boo ko xasee commencé, du traitement booy commencé di ko tëbal. Te damay wax ne ku ma bañ a fenloo ku ne, na nga fexe li ma lay proposé nag ma koy defal.
Ni nga ko bëgg.
Waaye kerek boo bëggee def sa bëgg-bëgg bopp, bàyyi sama bëgg-bëgg rek, man nga maa fenloo. Te boo bëggee ni wax tey nag wax suba, da ngay fexe say kàddu tegee ci norme yoo xam ne li la koy mooy la ngay wax ak jaam ña nga jéem caa sonn.
Ñu jeexal ak ñaan, ndax dëkk bi fu mu nekk nii jàpp nañ ne mën naa yëngu. Mu jëm ci mbirum politique. Lan lañ mën a def tey ci ay ñaan lu mën a apaiser dëkk bi?
Waa li ma mën a mayee daal ci képp koo xam ne yaa ngi may seetaan te jote ci Serigne Cissé yomb na yombut, dama lay dénk lii, boo ko mënee nga def ko, yow mii di jullit. Boo ko mënee def nga def ko. Lan ngay def? Da ngay fexe yow ci sa jëmmi bopp, saa soo toogee lii ma lay wax def nga ko, man nga ko. Bisimillahi rahmaani rahimi, bisimillahi rahmaani rahimi, ba mu def 17 yoon. Saa soo xëyee suba nga def ko. Boo ko doon def mbaa xam nga ne basmala lépp loo xam ne taxaw na ci kaw suuf, ci li mag ñi gën a fonk nañ ne basmala sax du ku ne lañ koy jox mu koy sangoo. Waaye basmala boo koy def fukki fukki yeeg juróom-ñaar, chaque jour boo xëyee nga def ko. Boo koy def wala boo jullee julli farata boo julli, ginnaaw boo defee say baqiyaatu saalihaat, nga def ko bismillahi rahmaani rahim, bismillahi rahmaani rahim, nga def ko 17. Da nga xaalis du la jafe, doo dee ci deegu ñaaw. Nit ku doon la wër bëgg laa yàqit dootul la mën a yàq. Kon na ko ñëpp jël te yaatal ko. Lu baax dañ koy yaatal, boo ko amee yéene ko sa morom. Kon jël leen ko ndax réew mi dafa tàng te dafa métti, jafe-jafe yi bari na, xat-xat yi bari na, te kenn ku ne loo am rek la ko tax di def. Kon maa leen baaxee loolu, bismillahi rahmaani rahim, 17. Képp ku koy liggéey, Yàlla dana la dimbale ba lépp luy jafe-jafe ci àdduna da nga ci mucc incha Allah, ndem soob na Yàlla.
Serigne Cissé mu Serigne Babacar Sy, ñu ngi lay gërëm.
Ñoo ngi lay gërëm di if di bég di kontaan, di wax waa sunu people ñoom ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal, di leen ñaanal Yàlla, ndax yow da li olof di wax ne boo ne diw xaw ma nu ma koy def nam la defa tax. Fa tabaarakallaahu, kon Yàlla na Yàlla barkeel sa yëngatu.
Amin.
Barkeel mboolem kuy bàyyi xel sunu people, di leen ñaanal Yàlla tawfiq ak sutura. Sunu mag ñi Yàlla na Yàlla bàyyil ñu leen fi, ñu gunge ñi ba ca kanam ak kanam, ndax ndimbalu fii ñoom lañ ci yaakaar, ndimbalu fële ñoom lañ ci yaakaar. Wa axiru dahwaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wa salaamu aleykum. Jërë ngeen jëf, Yàlla ñëpp am jàmm ci barkeel Serigne Babacar Sy.
Mbokk yi, numéro baa ngoog, mun ngeen ko woo ci numéro téléphone yi nga xamante ne moo affiché wu ni ci baaw écran bi. Su ko defee mu mun leen fajal seen ay soxla ak seen ay aajo, ndax ku Yàlla may la te ku Yàlla baaxal la, te bokk na ci sëriñ yi nga xamante ne tey jox nañ leen cër lool ci réew mi, te musul wax ñu ne Serigne Cissé moo fi waxoon lii, indiwaatal leen ma vidéo bi. Kon Serigne Cissé, ñu ngi lay gërëm.
Jërëjëf di jëf, kontaan nañu.